Seen sama waa ji Ablaye Diop, vraiment yal na ko Yàlla fukk bopp bi.
Amiin waay.
Man tey 10 ans alternance yi lay wax. Wax dëgg Yàlla, au niveau du Fuladu, ñun am na loo xam ne gis nañ suñu bopp, mais am na loo xam ne vraiment ba léegi des na Barthélémy kii Seydou Nourou. Le bloc du Fuladu, Médina Yoro Foulah. Médina Yoro Foulah, c'est département moo gën a yaatu la région de Thiès. Mais ba ma wax ak yow nii laa la wax, président Macky Sall engagé woon na foofu chantier laa la, mais bi may wax nii laa ba léegi chantier mënu feex ba àgg. Médina Yoro Foulah, c'est le seul département parmi les 46 départements du pays.
Chantier yu egg nag bëriwul de, bo du ma ne bëri, waaye am na tamit yoo xam ne eggul ba tey, du foofu rek de.
En tout cas Médina Yoro Foulah, man li may kaas ni Médina Yoro Foulah, fu la neexee nga def ci reportage. Médina Yoro Foulah, c'est le seul département parmi les 46 départements du pays moo amul tali bu mooy amul tali bu ñuul.
Bu ñuul.
Vraiment tali bu ñuul laa la goudron daal si gàttal si goudron en langage clair. C'est le seul département, Seydou Nourou. Te pourtant Médina Yoro Foulah moo gën a yaatu la région de Thiès. Vraiment ñu ngi ñaan vraiment les entreprises yu état joxoon kii bi laa la yu état joxoon liggéey bi. Vraiment nañu ñëw wax ak ñoom, puisque nawet encore baa ngi ñëw. Ay quelques mois de kii de la saison des pluies. Jusqu'à présent encore. Deuxièmement aussi, li may kii laa la wax, l'hôpital régional de Kolda, Seydou Nourou.
Na xaw a gaaw tuuti, waaw.
Hôpital régional Kolda. Ba léegi scanner dañ ko démonté yóbbu ko Dakar. Beneen ñëwul ba léegi, xam nga ni ñu koy dafa xaw ma defaguñ ba léegi la Kolda amagul hôpital kii scanner. Ñu ngi interpellé vraiment le maire de Kolda, El Hadj Mame Boye Diao. Lépp lu mu ci mën ak le ministre de la santé ak le professeur Moussa Baldé, ne vraiment dimbale Kolda waay, Kolda waay sonn nañ ci ñàkk scanner bi.
Merci beaucoup.
Sonn nañ trop laa la, Seydou Nourou. Vraiment état bi nag mu ngi def lu ne laa la wax. Mais vraiment ñun Fuladu mu am na côté boo xam ne dafa am ay failles, dañ koy wax nag pour sénégalais xam ko. Pour Macky Sall xam ko, pour vraiment jàppale waa Fuladu.
Jërëjëf.
Maa ngi la di ñaan defal la jàmm.
Merci beaucoup, merci. Di nuyu waa Fuladu bi yëpp. Am na keneen? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar. Mun nga wàññi rajo bi tuuti rek, rajo bi.
Waa doole ziar Makhtar Mbodj Wakam.
Ana waa Wakam?
Ñëpp ñu ngi fi.
Aywa, bisimilah.
Seydou Nourou, ñun dama déglu léegi seen invité bi, Mame Gor. Mais dama yaakaar ni ñoom bàyyiwuñu xel ni am na yenn yoo xam ne day yee fitna, te Sénégal soxlaatul ay fitna yu ñuy yee.
Wax dëgg Yàlla.
Ñun dañu soxla jàmm. Am na yoo xam ni même boo ko xamoon muy dëgg sax, wax te jaaduwul, waxtaan la ngay wax yow dara wóorul sa wala da nga far rek. Te sénégalais duñu ay dof itam. Boo demee ba di traité ay doomu adama naa ne ay association de malfaiteurs, te yow jotoo ak ñoom dara lu dul yow da nga far fenn rek. Donc loolu vraiment ëpp na. Waaye nit ñi duñ ko topp. Ñun dañuy wax ñaan président Sall bi nga xam ñun moom la ñu jiital, moom moo tatanoon suñu baat askan ñu fal ko. Mu jàppale ñu ci dund gu cher gi. Suukar amul, nëbb nañ ko te koor gi egsi na ba pare.
Ñu ngi koy nëbb de, wax ko wax ko te de xam naa ci dara
moom. Ñu ngi ci nëbb, ñu ngi ci bloqué laa la wax.
Nëbb, boo ñëwee ñu ne la amuñu. Fekk am nañu, dañu sax ciblé ñu ñu war a jaay. Mu wax la ko tey.
Voilà, ñongo ñun def naan yooyu mooy suñu ay priorité. Bu ñu génnee foofu, boo jógee dëkk bi, boo xoolee xaru këru dëkk bi, am na ay gan yu fi dëkk ak seen ay njaboot, ay conteneurs yi doom, ay Nigériens, ay Maliens, ay yu kenn xamul. Te ñu ngi leen bàyyi ñu circuler ci biir dëkk bi. Dañ lay kar ak ay pot ak ay lu nekk. Ñu ngi dem ay toilettes ci mbedd yi ak seen ay njaboot.
Def nañ ci ay reportage.
Exactement.
Ba ñu woo ci sous-préfet, waaw.
Kooku dañ leen war génne, delloo leen fu ñu jóge woon, parce que réew mi du poubelle. Yooyu mooy ay priorité Sénégal.
Nañ ci maslaa tuuti rek tamit, liggéey ci, xam nga rek, waaw.
Mais gis nga Seydou Nourou.
Waaw.
Je t'assure, ci rajo laay waxee. Maslaa du ko dindi.
Non, pas fi nga yaakaaree sax, mais xam nga rek, comme tamit xam nga dañu faral di wax libre circulation des personnes et des biens, xam nga comme yaa bokk ci espace bi moom. Bu am na yoo xam ne boo amee moom da ngay jéem a xool rek noo koy négocier ba génn ci.
Xam nga man na d'accord koo xam ne nit koo xam ne dara jotu ko. Mu jóge réew ba réew pour liggéey.
Doy na war moom, wax dëgg Yàlla.
Mais dem pour yalwaani yo jugal sa ay njaboot. Seydou Nourou, loolu dafa teguwul fenn.
Doy na war daal, doy na war de.
War nañ ci sàkk pexe, président Sall foofu lañ koy xaar.
Jërëjëf.
Ok.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Jërëjëf, di nuyu waa Wakam yëpp. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko wala ñu xaar tuuti. Hadj Assane, am na kenn, am na kenn. Waaleykum salaam.
Thierno Seydou.
Waaw, tey di lii.
Xaadimul Quran.
Bisimilah.
Xalifatul muslimin, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ma ne maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Sénégal.
Maa ngi lay fay nuyu bu baax, alhamdulilah.
Suñu kilifa diine yi, di leen ñaanal, di sàkku ci ñoom ñaan.
Jërëjëf.
Président Macky Sall yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di ko ñaanal Yàlla. Ma ne bu loolu passé, gis nga démocratie. Nit ñi dañ koy tudd rek.
Waaye nag doxaluñ ko daal. Xam nga démocratie mooy ku nekk nga am sa àq ak sa yelleef. Gis nga man mii lii ma di wax nii. Xam nga ñun ñëpp sénégalais te peuple sénégalais moo yor sénégalais. Du nguur gi bëri doole bëri doole yëpp, peuple Sénégal moo ko ëpp doole, moo ko jox doole, moo ko jox kàddu. Du dëgg?
Waaw.
Ñun taalibe yi nag, ñun daara yi, surtout ñun daara yalwaan yi. Maanaa cër biñ ñu war a jox ñun, ñu génne suñu xalaat, régler suñuy problème, ñu régleel ñu ko. Lu mobiliser ba ñun buñ amee problème sax ak yoon. Bu ñu Yàlla dimbalewut, gis nga day metti. Xaw ma nag lu ko waral. Mais am na yoo xamante ne bi bu ma la ko waxee, di nga xam ne am na yoo xamante ne vraiment jaaduwul. Léegi nag président Macky Sall moo jiite sénégalais yépp. Yoo xam ne maa ngi ko ciy saluer, gis nañu ko. Ndax tey loi Sénégal lañ fa def depuis tubaab yi di xeex diine l'islam, di xeex daara, di xeex lépp, di sàggani miskin, ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Waaye nag gis nga xaqiqatan laa ra'ya ba'da xaqiqatin. Réalité bu xesee feeñ. Gise naa ni, gise naa ni amul. Daara résultat am dafa feeñ leer nañ. Ci éducation am, ci yar, ci tàggat. Kon nag am na loo xam ne ni Maroc def, ni Égypte def, te ñun Sénégal ñu mën a def lu ko raw. Mais sëñ bi nañ ñëwaat ci daara ji. Daara ji nag du yenn ustaas yi ñoo ko mën a rek.
Maanaam war nañoo am ministre boo xam ne dañ koy dénk lépp luy mbiru daara.
Waaw, léegi maanaam ci li ma bëgg a wax Li ma bëgg a wax moom président Macky Sall.
rek lii la, waaw.
Na xam ne ñun daara yalwaan yi ci réew mi la ñu bokk. Jotuñu suñu xaq liñ ñuy ramasser li di ñu yóbbu ci ay centre. Nañ ko bàyyi centre gindi, nañ ñu ko jox. Ay moo bii ci Mbuur li muy liggéey ñun ñoo ko dàq, mën nañ ko liggéey. Nañu jox ministère, nañu jox maanaam université. Yàlla xam na ko, dañuy defar Sénégal.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup, am na solo. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Hadj Assane, wala waaw kooku mujj naa dem, ñu xaaraat keneen. Am na kenn, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou.
Waaw.
Ziar nañ Abdou Sarr Guy Ndiogu.
Ana waa Guy Ndiogu, Abdou?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Semaine passée dugg ma.
Ah waaw, noonu la ko Yàlla bëggee woon, tey dugg nga.
Waaw, tey dugg naa, mais nag dama wootewuloon même.
Waaw, dëgg la.
Balaa maa wax dara. Comme dugg ma rek dama leen di jaal Ndate Diop bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam bu baax a baax.
Amiin waay.
Njaboot gi fi bàyyi la teg ci loxo ba ñu am lu baax a baax daal.
Amiin, ñu bokk lépp incha Allah.
Bu loolu passé, bon, damay wax ci wàllum transport tuuti rek. Comme li xew kera Mbour. Ci yoonu Mbour bi. Wax dëgg nekk na loo xam ne lu metti la. En tant que nit nga daal di yor oto poids lourd. Amoo permis ba def ci soog. Ba ñeenti bakkan rot ci.
Doy na waar.
Neexul ba neexul, mais am na loo xam ne il faut ñu wax ko tamit.
Juróomi bakkan kay sax.
Parce que man mii da yow yor naa sama oto di dem Bambey. Mais benn chauffeuru Ndiaga Ndiaye nekk ci biir tëli bi. Di wuyu téléphone.
Wallaahi.
Di dawal dawal boo xam ne day dawal nu ko neexee daal.
Sa baat ci kaw.
Bi ma
loolu moom bëri na fi.
Bi ma demee borom ko di ko expliquer, def ma sànni loxo.
Loolu moom bëri na fii ci Sénégal la, fii ci Ndakaar am na fi ay nit yuy dawal nekk ci tali bi wala gaari fi leen neex. Ah, seen yoon nawu ci. Dafa doy waar, ñàkk yar bi dafa ëpp ci mim réew.
Dafa ëpp. Ba pare wax nañ ba jële fi takk der yi ba ñu wàññee ko ci tëli bi. Mais xam nga ne kooku yorul permis ba def jéye jooju, bu doon leer na ko ne takk der yaa ci tëli bi ba léegi.
Du dawal.
Def. Du dawal. Takk der yi il faut ñu indi leen, mais dañ leen di xool noo xam ne noonu la ñuy defee. Booy gën Dakar am na montage boo xam ne benn poids lourd du romb wala benn oto ñu contrôle la. Booy dugg Mbuur noonu, booy dugg beneen dëkk noonu.
Doy na waar, doy na waar.
Mais bu dee takk der yi nekkatul ci tëli bi, chauffeur yi nañ def loo xam ne nii def leen di neex.
Bu kon xol bi méttee ñu ne métti na, bu méttiwul ñu def lu leen neex, kenn xamatul lu ñu bëgg, wax dëgg Yàlla.
Ñu def lu leen neex parce que takk der yi nekkatul ci tëli bi. Mais xam nga ne kooku bu ko leeroon bu dawee 200 mètres ñu ne dina gis Na yor permis te dawalam dina ko teg ci yoon.
du bouger. Mu ngoog.
Mais xam nga ne loolu moom wax dëgg fa la. Te loo wax chauffeur yi rek, ñii di grève, ñii naa chauffeur yi lii, chauffeur yi lee, mais wax dëgg fa la li leen nit ñi di ŋaññee ñoom ñoo koy def seen bopp.
Mu ngoog, mu ngoog.
Man dama ko dund. Boo yoree sa oto di dawal long voyage, da nga koy dund ak ñoom. Da ngay gis ñuy dawal dawalu maa tey di def lu leen neex.
Bakkan kenn du ko fowee, bakkan kenn du ko fowee, Abdou.
Bakkan kenn du ko fowee. Kon daal loolu moo nekkoon message bi.
Jërëjëf.
Bëgg naa kaa jàllale. Kontaan naa bu baax. Suñu forage bi nag ba tey ñu ngi continuer di ñàkkam ndox ba tey.
Foofu ca Guy Njoogu, yàlla na ko Yàlla matal. Jërëjëf Abdou. Assane, am na keneen? Aywa, bisimilah, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou.
Waaw.
Nga lay ziare.
Mu delloo ziar bu baax.
Ñu la nuyu bu baax, di nuyu groupe Futurs Médias ñëpp.
Jërëjëf.
Ousmane Kala, Medina Bamgol.
Ana Medina Bamgol, ñu fi jàmm?
Ñu ci jàmm baax a baax te di la bàyyi xel.
Jërëjëf, bismillah.
Di la nuyu bu baax, di la jottali nuyoo Secka Sangalkam ak Koliyafa.
Merci beaucoup.
Auditeurs yi bàyyi xel émission bi, surtout ajuma bu jotee.
Jërëjëf.
Man fi may addu mooy si wàllu dund bi. Gis nga Seydou. Gouvernement bi war na jàppale Sénégalais yi. Ndaxte ñu ngi nii di jëm si weeru koor. Ba léegi marchandise bi dafa seer.
Oui, tey la gën a cher sax laa la wax, tey la gën a cher.
Jeex na. Kon dañ ko waroon a jéem a wàcce sax au moins sax ba koor gi passé, ndaxte julliti Yàlla yi ñu mun si am accès pour jot si. Ndaxte dafa metti. Ndaxte ay góor Yàlla kese ñoo fi nekk Sénégal. Boo xoolee ñi si gën a bari ay góorgóorlu kese ñoo fi nekk.
En tout cas borom boutique yaa ngi def li leen neex, wax dëgg Yàlla.
Loolu nag Seetaan.
lu leen neex ñu ngi koy def. Bu ñu yokkee ñu gaaw yokk, bu ñu wàññee ñu ne ñoo foog seen stock yi jeex, di nëbb li ñu yor, di jaay suukar kilo 700, paquet suukar. Non, vraiment kenn xamatul lan la, kenn xamatul lan la.
Seydou, loolu nag Seydou, dara mënu ci dara lu dul état bi moo ci mën a jàppale.
Doy na waar.
Ndaxte mënoo fekk borom bitig di jaay nga ne ko li ngay jaay. État bi moo ci mën a taxaw mu Ndax moo taxaw di seetaan.
Doy na waar, doy na waar.
Dañ ci war a góorgóorlu jàppale julliti Yàlla yi, wàññi marchandise bu ñëpp mun see jotee.
Mu ngoog.
Beneen bi su may àddu te du yàgg, mooy si wàllu dundu jur gi. Ministre élevage na bàyyi xel sàmmkat yi. Ñax mi jeex na te ba léegi ripaas ko joxeeguñ ko, te dafa war a jàppale sàmmkat yi. Lu dul loolu ren sàmmkat dinañ sonn lool, Seydou. Ndaxte ren côté Jolof gii man fi ma nekkee presque ñax amu fi, te heure bi di danoon fekk mu am ñax. Te ren ñax doo gis, ci ay mangaan kese ngay gis ñu topp jur gi di dem, te kenn ku ne li ko jëlee fu mu dëkk di dem mooy wëri ñax.
Day metti, jërëjëf.
Kon ministre de élevage na jàppale sàmmkat yi. Mu bàyyi leen xel, ndaxte lu dul loolu, ndaxte man dama jàpp Ministre bi nawet ak noor dafa war a génn di jàppale sàmmkat yi.
Jërëjëf. Jërëjëf Ousmane, di nuyu waa Medine Bamgoul yëpp. Bu dee am na kenn ku nekkaat ci lim, jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ayo bis, ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Seydou Nourou, ñu ngi delloo ziar, di ñaan nga am jàmm ak ku la ko yéene.
Ñu bokk lépp sëñ bi, jërëjëf.
Di ko ñaanal waa rajo bi yëpp ñu ngi ko seqal.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Di ñaanal kilifa ak rajo gi, Yàlla gën ko may ndam ci li muy liggéey.
Amiin waay, amiin, amiin.
Di ñaanal sama maire Augustin Tine, maa ngi dëkk Kër Demba Ngoy ci commune Fandène. Di ñaanal sama maire Augustin Tine, Yàlla dolli ko jàmm, may ko ndam it ci maire bi. Damay wax tuuti ci parrainage bi rek.
Waaw, bisimilah.
Waaw, xam nga parrainage bi dafa war a am, ndaxte li tax mu war a am mooy am na ci ñoo xam ne bu ñu ubbi woon ne parrainage amul, am na ci ñoo xam ñu mel ni man dinañ dem bokki te fekk ba amul mbooloo mu tax ñuy bokki, liste yi bari. Soo gisee coow li bari, ñi nga xam ne nag ñu ne du am, mooy ñi nga xam ne dañ leen di laaj ci signature mënuñu ko am, di coow loolu. Ñuy def ay manifestation di jéem a jaxase xeli nit ñi, nañ ko bàyyi te jéem ñaan jàmm ci réew mi, ndax jàmm rek la moo xaj ci Sénégal gii. Nañu Yàlla may jàmm. Président Macky Sall, Yàlla may ko ndam ci mbooleem lu mu dëgmal, Yàlla may ko ndam ci élection yu mu dëgmal rek, Yàlla may ko ndam. Di ñaanaat jàmm comme ça. Tey policiers yi ak kii li ñu leen di sikke ñu bàyyi ko, ndaxte bu ñu la nee yemal fii, da ngaa war a yem foofu. Boo ko bëggee jàll nag ñu def la leneen nag nga dem di kii. Man nee naa leen sax lii fii daa war a dolleeku, ndax lii fii bu amoon rek léegi nit ñi yaru, ndax nit ñi de xamatuñu wax yi, ay dóor la ñu xam léegi. Loolu nag laa bëgg moom ñu delloo si liif yi, jox ko policiers yi, policiers yi di yar nit ñi, ndax ginnaaw yar wuñ ci kër yi, ñu leen di yar ci mbedd yi. Ngeen baal ma ak wa salaam.
Waaleykum salaam. Di jël keneen Assane, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi. Mën nga yëkkati baat bi, yëkkati tuuti baat bi rek, xanaa ndekkee go.
Maa ngi tudd Adama Dieng.
Ah, dañu Adama, maa lay ziar. Non Adama, ndekki nga yow, ndekki nga, ndekki nga.
Di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf waay dañu Adama.
Ñaan sunu kàddu fekk mboolem ku koy dégg rek.
Jërëjëf, bisimilah.
Tey nag ci àjjuma ji sunu xel dellu ci Alaaji Ndate Diop. Ñu ko yónnee ay ñaan.
Est-ce que jërëjëf.
Ñaan yërmande Yàlla wax ci kawam bu baax a baax ak mboolem ku ko fekk ne koy fekk.
Amiin waay, amiin ndeysaan.
Antenne libre bi nag saa bu ñëwee sunu xel dafay dellu ci Kajoor. Tey nag ñu doon lancé benn message. Parce que kenn ku ne xam na ne bu ñu mësaan toll ci période bi, période de vivacité la, ndax li nekk ci sàq yi dafay jeex. État bi daana génn sax ay ndimbal di ko dimbalee ñi nga xamante ni ñooy baykat yi. Waaye ma di ko wax ni ko Kajoor moom ren yaakaar naa sàqee dara dafa nekk. Kon lépp lu mu doon def benn na ko def ñaar te tàmbalee ci Kajoor te beral leen loxo bu baax a baax, ndax jàpp naa ni xëy na gox yi ci Sénégal yu bari am nañ nawet, mais Kajoor moom benn gox boo fa mën a dégg bu am nawet ren ji amu fa. Waaw, kon maa ngi ñaan président Macky Sall ci liggéey bu rafet bi muy def ci bopp réew mi, ndax jàpp naa ne tey la 10 ans, tey lay am 10 at ci bopp réew mi. Man nag du ma wax ni lépp baax na, waaye gëm naa ne à 80% lu bari jàng na. Ndax lu ëpp ci li ma daan jàmbat 10 at yii ci rajo bi, lu ci bëree bari saafara woon na ci Kajoor.
Ma wax nag ni lépp saafaraw na, ndax am na ba nëgë ni am na fa ay dëkk yu amagul courant, ma di ñaan mu yóbbu fa courant. Ba nëgë ni am na dëkk yu joteegul ci ndox, may ñaan mu di fa yóbbu ndox. Waaye nag lu ci bari wax dëgg Yàlla saafaraw na. Daanu nag dajul suuf, ndax li wolof di wax rek, nit ku ne fa saf joxe yam fa la seen noon di tàmbalee. Bu loolu jàllee rek mu interpellé ko ci département de Mbacké, ndax jàpp naa ni le programme PUDC waxam nañ ni deuxième phase bi département Mbacké lay tàmbalee, waaye ba nëgë ni liggéey bi dafa xaw a yeex. Ndax lu mel ni yoonu Sadio bi, wax dëgg Yàlla, département bi yëpp ñoo ngi koy xaar, ndax département Mbacké dafa yaatu, dafa bokk ci département yi gën a yaatu ci Sénégal. Ba nëgë ni ñi ngi xaar deuxième cas sapeur pompier wala troisième cas sapeur pompier. Beneen bi ci des fi may daanele ci wàllu politique dans 30 secondes. Président Macky Sall dañuy interpellé mu recevoir le département de Mbacké, ndax bëkk démb rek ñu ngi dégg ne recevoir na département Nioro. Mais lan moo tax président di recevoir 45 département yi te bu mën na recevoir département Mbacké ak commune bu Touba? Ba pare wax ni dafa bëgg a gagné. Loolu mënul nekk, Seydou Nourou. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Adama, di nuyu waa Touba yëpp. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci bi, Assane, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, maa ngi leen di ziar wér.
Jërëjëf Faye.
Waaw, man de si affaire côté fédération laa bëggoon wax. Par rapport ak ticket yi. Parce que vraiment je pense que bu ñu demee ba population yëpp jox bopp équipe nationale, loolu je pense que dañ ci war a sant. Parce que loolu mooy wane ne xëy na ñun ñëpp vraiment xol yi ànd na. Ñëpp ñu ngi ci ginnaaw équipe bi.
Lu am solo la.
Mais pour man aussi loolu du raison pour que vraiment ñu xaw a ñuy torturer Sénégalais yi ci ticket yi, ak la façon dont bi ñuy jëndee ticket yi. Parce que lien bi ñu dugal ci kii bi, soo duggee, tey du ñëpp ñoo am portable Android pour mën a dugg jënd en ligne. Tey aussi du ñëpp ñoo am ñoo mën a comprendre soit lire wala yu demee noonu pour topp instruction.
C'est important.
Léegi aussi beneen bi mooy même point de vente yi ñu def. Seydou Nourou, da ngay dem, yow da nga mel ni yow da ngay ñëw pour saraxu si, da ngay ñëw pour yalwaan. Les gens passent toute la journée là-bas. Da ngay xëy doo ndékki, doo añ, foofu ngay yendu.
Ndax bëgg sa réew rek, ndax bëgg sa réew.
Naqari ah.
Ma ne ko ndax bëgg sa réew rek.
Ndax bëgg sa réew. Ñu lay wax wax ju naqari.
Ah, loolu
Jógee leen fii, jaayaguñu nangam nangam.
Loolu warul. Loolu warul.
Jaaduwul, du yoon.
Waa fédération, bu dee ñu dégg nañu, nañ ci àddu, nañ ci àddu.
Vraiment na teg ay point de vente yu bari. Ku yor sa xaalis dem jënd. Déjà xoolal ticket yi. À 10 000 francs mooy jaune. 3000. Léegi nga war a jógee fii dem ba Diamniadio. Li ngay lekk, li ngay paas, yooyu yëpp dugg ci. Vraiment bu gars yi nekk ci ginnaaw équipe bi, na leen gars yi jàppale, gestuwaat leen.
Important.
Mais lii métti na trop.
C'est important.
Métti na.
C'est important. Kaddu gi c'est important aussi, match bi tey la. Kon waa fédération aussi, bu dee ñu dégg ñu àddu ci gaaw. Bu dee am na keneen, Assane. Waaw, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar, ndax mu nga yëkkati baat bi tuuti rek.
Seydou Nourou Ba, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay delloo nuyu bu baax.
Di jiital xasbunallah ni'mal wakil ni'mal mawla ni'man nasir.
Amiin.
Ousseynou Fall, Kolda.
Di ana waa Kolda?
Ñu ngi fi jàmm bu baax, alhamdulilah.
Bisimilah.
Vraiment maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Man tey li man tamal si sama wax bi, surtout Fuladu, si wàllu courant bi. Gars yi nañu jàppale gouvernement, nañu jàppale Fuladu, courant bi dafa des lu bëri. Soo jëlee exemple commune du Dioulacolon, 47 villages. Quatre villages seulement ñoo am courant. Man loolu moo tax su ma déggee gars yi di wax courant Fuladu, courant bi mu ngi ñëw, man affaire boobu daf may jaaxal. Vraiment ñu ñaan vraiment gars yi nañu wax nit ñi dégg te Yàlla tax. Fen dafa xaram.
De baaxul.
Mënuñu toog si seen salon, si seen oto yi neex, di wax ñi nga xamante ne amul. Vraiment ñu ngi koy ñaawlu. Vraiment mois de Ramadan ñu ngi ñëw. Suñu béykat yi, suñu gerte la ñuy yaakaar, ba léegi gerte bi béykat yi mënuñu fexe ba am seen xaalis si coopérative bi. Surtout si wàllu Sonacos, ku jiite Sonacos bi xaw ma day nelaw, xaw ma lu mu demee ni. Modou Diagne Fada. Vraiment na xam nit ñi di ñoo sonn. Fuladu ba léegi mënuñu fay am seen xaalis si coopérative. Te ñun coopérative suñu xaalis kese la ñuy yaakaar, béy la ñuy yaakaar, béy mooy lépp. Xaasa asalaamaaleykum.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah. Bu dee am na keneen, Assane, ñu jël ko wala ñu xaar tuuti. Am na kenn? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, Seydou Nourou Ba.
Waaw, ndax mën nga wàññi sa rajo bi, s'il te plaît?
Waaw, wàññi naa ko.
Waaw, bisimilah.
Seydou Nourou, na nga def?
Maa lay ziar.
Man la Ablaye Dia.
Ablaye Dia.
Thiès, waaw.
Ana waa Thiès?
Ñëpp ñu ngi ci jàmm, Seydou Nourou Ba.
Bisimilah.
Seydou, man li may wax ci affaire njaay mi tuuti. Ci marchandise bi ngeen di wax. Xam nga dafa mel ne gars yi dañoo yaakaar ne seeraay dund bi, lépp mu ngi aju ci détaillant yi. Déedéet, Seydou Nourou, man fi ma taxaw nii, Yàlla seede na saako suukar bi ma tiim ni di ko peese. 29 000 laa ko jënd démb marché central.
Démb.
Démb 29 000, 29 000. Xanaa lu mu bon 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 dina paas 100 francs. Ndax man aw ma oto, aw ma saret, te mënu ma ko jënd bu fii. Deuxièmement, xam nga mbuus daa woon dañ jar fii ay 200, ay 300. État bi aj ko fii, nee na mbuus léegi kenn jaayatu ko. Léegi paquet mbuus boo laal 400 wala 600 wala 200. Kan ngay jaay kilo suukar kees ci mbuus tey nga jox ko mu demee noonu? Déedéet. Faaw mu defal ko ci beneen mbuus bu 2 dërëm. Te man leer na ma ne ñetti mbuus mënut sol benn saako suukar. Xanaa kay lu ñun dañuy fay location. Ah. Même banque islamique bi ngay dégg. Am na intérêt, xanaa kay intérêt bi nu mu demee la.
Yéen ñaata ngeen di jaay kilo suukar?
Ñun ñu ngi jaay 625 fi mu nekk nii.
Fan ci Thiès?
Waaw, même loolu soo ko jaayee dañ lay.
Kilo suukar nga wax la ngeen ko jaayee. Yéen foofu tane na sax, parce que Dakar moom 700 lañ koy jaayee fii ci ëpp, wax dëgg Yàlla.
Non, non, ñun jaay 700 de.
700.
Xam nga képp ku yéenu saako moom suukar.
Xëy na yow yaa jaay 600 rek, est-ce que ñàkkul aussi am na ñeneen ñu jaayee 700?
Waaw, waaye tamit xam nga lépp nag, lépp pour man. État bi la, xam nga boo yokkee 5000 nga ne wàññi naa 500 francs. Loolu mooy jaxase nit ñi. Yow boo naree yokk nga yokk 5000, booy wàññi nga wàññi 100 francs.
100 francs.
Naam nag état nag moo ëpp nit ñi doole. Lu ko neex mu def nit ñi day jàll.
Déet, pas lu ko neex mu def sax, waaye day xool lu jaadu mu def ko rek.
Waaw, train bi leneen li samay wax. Nga baal ma tuuti, sama dëkk laay wax, man Jégali laa dëkk.
Ja.
Jégali, Jégali mooy li ma doon wax keroog ci affaire suñu courant bi.
Waaw, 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 wax nga dëgg, waaw.
Waaw, xam nga Seydou Nourou. Fi mu nekk nii ñu ngi ci koor. Yàlla seede na ba glace da nga koy bind 400, boo ko deful doo am. Ba glace da ngay bind mu gont Linguère mu ñëw, ba glace.
Doy na waar.
Wallahi azim, ba glace 400 ngay bind. Portable digital soo koy chargé 200 nga koy chargé, bu dee simple bi 100 francs. Nga boole ci dund gu seer bi, ay Seydou Nourou, waxuma njàng mi, waxuma dara, waxuma suude dara, wala waxuma def, wala seen sax, ñun sax amul sax zéro, nu mu tudd, en 4G bi, amul sax 01 bi, waxatuma 4G bi.
Loolu doy na waar.
Yàlla seede na Seydou Nourou, xool li ma keneen dina la ko waxaat.
Loolu doy na waar. Yàlla baax na.
Ñun Seydou Nourou, te lu mu ci gën a métti, xoolal Aly Ngouille Ndiaye nekkoon fi ministère de l'énergie.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ah, mus naa toog mu toog mu ne courant Sénégal ci sama bopp la nekk, ci sama poche la nekk.
Déet, waaw, waaw, baax na. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yëf yaa ngoog. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou.
Waaw.
Alaaji Mbay la, Mbàkke Bawol.
Ana waa Mbàkke Bawol, sëñ Xaas?
Waaw, ñoo ngi lay ziar baax, leen ndokkeel.
Delloo ziar bu baax, jërëjëf.
Di ziare groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf.
Di ziare Pape Moustapha Diop ak sa Seydou Nourou. Tey nag moom, comme li may wax toujours rek, man daanaka àjjuma damay fay joytul sama dëkk bi bu baax a baax. Ndax wax dëgg Yàlla, su ma seetaanee comme nii ko gars yi waxee, yeneen dëkk yi. Ñu am ci ay infrastructures yu baax. Vraiment damay yéene Mbàkke am ci. Parce que Mbàkke mérito na loolu. Xam nga Adama Dieng génn léegi wax ko. Daal ne président Macky Sall tey la am 10 ans. Ñu ngi ko koy ndokkeel di ko féetale. Waaye nga am 10 at. Département bu toll ne Mbàkke. Mosoo leen recevoir. Loolu vraiment moom moo ko mos a def ci président de la République. Loolu la kay laa lay wax. Amul benn président bu ko mos a def. Donc 10 ans recevoir département Mbacké. Ci moom la mos a amee. Te manqué infrastructure, rawatina kaaraange gi nag moom. Li tax ma gën a ñaxtu. Kaaraange gi ci la bokk moom. Parce que fii Mbacké man rawat fi ma dëkk ci diggante Njóobeen, Mbengeen, Ngéwél, et cetera, ba fu mu mën a doon, mënatoo yor xar, mënoo yor pigeon, mënoo yor copine, mënoo yor oie, mënoo yor nii sax dañ boo ko monté ñu démonté ko. Lampe boo monté ñu démonté ko. Sàcc goo xam ne takkarnaase na. Su ma nee Mbàkke dañ ko war a dolli poste commissariat beneen, ndaxte Mbàkke dafa màgg léegi. War a am camp sapeur pompier. War a am gendarmerie bu baax, war a am et cetera, ba camp militaire sax war nañ ko am fii. Te ku ne xam na ne léegi sele bi yoon la, ndax Touba moo tax dañoo am dëkk bu kenn amul, moo tax dañoo war a am lu kenn amul. Fi may daaneel nag mooy li may wax toujours, mbay mi mooy liggéey boo xam ne seul Sénégal mooy mbay, mbay, mbay rek ci nga mën a am 100%. Amul leneen loo ko mën a am, mbay rek nga mën a def. Man tey mën na maa jël sama jiwu bay jëndal nit mu bàyyil ma ne ko jëlal gerte gi jox ma ngooñ mi. Ci mbay dong la am. Mbay dong nga mën a bayee léegi, jënd jiw 70 000, jaay ko am 300 wala nga am 150.
Dafa barkeel.
Dafa barkeel. Kon dañ ko war a valoriser, jox doole, renforcer ki nga xam ne moo ko yor, ñu xool ñi ngi koy jox. Ñi nga xam ne ñooy joxe jiw.
Soo jëlee gerte gu rafet kemb, ne lii moom laa am, mooy sama, moom laay jox, moom laay jaay état bi. Présenté ko ban ne la accordé la.
Jërëjëf.
War ngaa am ngor, am jom ba jox leen gerte gu mel noonu.
Jërëjëf.
Waaye présenté gerte gu baax, joxe gerte gu bon, loolu du ngor, du jom.
Jërëjëf.
Ñu ngi wax Diagne Fada mu jàppale ñuy segal fii, ñu jox leen gerte gi, ñu segal ko, mën cee jëriñ suñu doom yi, mën cee liggéey. Ndax Touba loolu dong la ñu am.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu waa Touba yëpp. Fédération, ñoo ngi xaar nag ñii di waa fédération, ndax daa am ko dugg léegi léegi di joytu ci ticket yi niñ koy jaayee ngir match Sénégal bi tey, ne daal yoon wi ngir jënd lii di billet yi ak yeneen daal dafa xaw a doy waar, boole ci nag yenn yoo xam ne ay kàddu yu neexul la. Nee woon naa faw waa fédération nag addu ci, dafa daal mel ni ñu ngi ci bëgg addu. Dañu jël kenn nag ci ñoom, Assane Diouf, bu dee yegsi na wala ñu xaar tuuti.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
Ni set, set sa bureau, ni set, set sa yaama, ni set, set sa waxoo, ni set, setlu sa àndandoo yi, ni set, buñ ko defee, ni set, buñ ko deful, ni set, setoo yi.
Mame Adama Ndour bu fédération sénégalaise bu football nag moom moo ci addu. Mame Adama Ndour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Dégg nga léegi léegi benn auditeur bu wax daal, yëkkati ay kàddu daal di naqarlu njaayum ticket yi ngir match bi war a am tey, ngir match bi war a am diggante Sénégal ak Égypte mardi tey. Nag dégg nga joytu yi ci wàllu fi ñu war a jaar ba jëndi billet yi, ba sax yenn kàddu yoo xam ne daanaka day xaw a ñagas, ndax am nga ci ay tontu?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu auditeurs yi RFM yi. Di wax ne xam nga mbir mi dafa am lu bees. Xam nga boo xoolee stade bu bees moo fi am. Ñun aussi ñu jël benn système boo xam ne dañ koy jaay, système bu bees mooy en ligne. Pour mën a au moins professionnaliser affaire yi ba nga xam ne ëllëg kenn ku nekk dama jot si billet, ku bëgg jot si billet yi. Pour éviter point de vente yu bëri yoo xam ne billet papier yi la. Bon, loolu nag, bon, comme lépp lu bees la aussi, il faut que mu am ay couac. Il faut que nit ñi nangu aussi des fois mu am ay impair. Te en plus aussi comme nga xëcc wala si biir internet bi aussi des fois day jeex. Xam nga day métti aussi pour nga connecté wu, parce que aussi ñëpp bu ñu bëggee dugg ci internet bi, day xaw a xat tuuti. Mais quand même am na ñuy jënd billet, parce que billet yu bëri ñu ngi koy jaay. Ñun fu ñu nekk ni jaay nañu billet yu bëri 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 bëri. Presque billet yi jeex nañ presque. Xam nga billet bu xaay bu jeexee presque, kon nit bu duggee aussi du fa fekk billet.
Mais wax na aussi li nga xam ne moom mooy point de vente yi, njaay mi foofu léeg-léeg nga dem xaar lu yàgg yàgg yàgg.
Waaw, rush Xam nga rush moom fu mu am.
ba sax.
Nit dina jënd billet par exemple tey 3000 wala 10 000. Mu jaay ko cinq wala 10 nit ay 15 000 wala ay 8000. Tey ku njëkk si stade bi bu duggee, bu ñu ko flashé rek, kooku rek mooy dugg. Ñeneen ñu ngi ko jaay yëpp perte la.
Perte la.
Loolu il faut ñu yeeti.
Loolu arnaque la, foog nit ñi bàyyi ci xel.
Arnaque la. Te ñu am nañ économie, am nañu comment, am nañu jaay billet yi ci biti.
Kon daal nañ ko jëndee ci internet wala ci point de vente yi.
Nañ ko jënd ci point de vente. Képp ku jënd billet si yoo xam ne si nit la ko jëndee, lu la ci fekk ëllëg, bul wax kenn, yaa tooñ sa bopp. Loolu c'est très important, il faut que ñuy yëgal.
Léegi ban solution ngay teg pour vraiment point de vente yi, yàggaay bi doy waar, waaw?
Amaat nañu réunion léegi léegi nii dans une heure de temps. Parce que dem évaluer nañ. Ñu war nañ encore pour statuer waat tey. Pour mun a xam fu billets yi toll, parce que boo xoolee presque on a vendu tous les billets presque. Parce que aussi boo tëjee internet bi, ñii dañuy jënd. Nii bu ñu jëndee, yow boo yéexee jënd aussi, non seulement que doo am billet, wala boo am billet aussi di nga am place virage ngay am. Te 10 000 la, parce que boo système bi léegi, teel a jënd billet, nga teel a am place yu baax yi, nga teel a noppale ko moo gën ngay xaar ba dernier moment. Ñun xam ñu Sénégal dañuy xaar sax dernier moment pour daw.
Lu ci ëpp, waaw.
Voilà, loolu la. Kon man pour man système billet bi système bu bees la, il faut nañu comprendre noonu. Système bu bees la.
Ñu adapté wu.
Système bu bees nag, il faut que ñu adapté wu ñu ñëpp si loolu. Neewuñ nag day parfait à 100 %. Dina am ay manquement.
Waaye aussi est-ce que yaakaaroon aussi war ngeen gën a yokk point de vente yi, parce que li ki fi dugg sànq daal dafa ne portable yi yemuñu.
Waaw, xam nga point de vente yi, ñun lu ñu gënal sax, Dootul amati point de vente. Parce que du am sécurité. Parce que am na point de vente yoo xam ne sax soo am na fa, xeex am na fa. Te loolu, xam nga, loolu baaxul. Man pour foog il faut ñu adapté wu. Fi ñu jëm, point de vente dootul am.
Justement.
Képp ku bëgg a jënd billet, da nga dugg ci internet bi, nga jënd ko par Orange Money wala Wave wala compte bancaire. Je pense que loolu moom il faut Il faut ñu tendre vers ça.
Moom sécurité. Mu ngoog.
Ba nga xam ne kenn du manipuler xaalis encore. Loolu yëpp c'est très important. Foofu lañ jëm nag, comme ni ñuy sénégalais nañ comprendre loolu. Ñu adapté wu, dina am manquement au départ. Mais loolu yëpp nañ ko ba nga xam ne match yi ñëw day yomb, ñëpp dañ ko xam. Loolu daal lañ bëggoon yéex, ñu ngi jégalu nag.
C'est important. Ñàkkul aussi sax Cheikh dinañu sax jël ci kàllaama nasaraan ci kanam pour yeneen édition yi.
Voilà, ñu ngi jégalu nag, ñu ngi jégalu si désagrément yi ñu am.
Jërëjëf.
Xam nañu Sénégal yëpp bëgg nañu seetaan ci stade bi.
Loolu moo ci wax loolu la.
Stade bi aussi dafa am place yu limité. Nekkul place yi dafa open. Xam nga dafa am place yu limité, kon bu jeexee jeex na. Voilà.
Jaajëf, jaajëf Adama Ndour, jërëjëf, merci beaucoup ci vraiment tontu bi dañ ko doon xaar nag ngir daal yi fi gën a leer. Mbokk, jaa ngeen jëf. Mu nekkoon Penco ay Assane Diop moo nekkoon ci xarala wi Maysa.